Conseil constitutionnel déjà annulé wul loi interprétative bi yëpp, mais même su annulé woon lépp ni baaxul, xam nga lu ci am solo mooy Conseil constitutionnel même bu jëloon loi boobu ñu voté à l'Assemblée nationale ni nañ ko tegee nee parce que baaxul, li ci am solo mooy loi boobu moom concerné wu ko, dañu loi bi tënku ko. Li ko tënk mooy constitution bu Sénégal bi sukkandiku ci ay instrument juridique yoo xam ni dañ koo xaatim yu jóge bitim réew, te yooyu ñoo nekk ci kaw suñuy loi réew, parce que réew mu jël signature am def ko ci ab charte internationale wala mu def ko ci ab convention wala loo xam ni benn protocole la, day jël ci sañ-sañam mu joxe ko, maanaam day renoncer ci ab sañ-sañam. Léegi nag loolu muy renoncer, loolu su ci xësee renoncer au plan international daf koy tënk, te Sénégal moom moo dem xaatim loolu. Comme Sénégal xaatim na ko te réew mu ko xaatim da nga ciy tënku. Léegi donc kon Sénégal loolu mu tënku mënatu cee dellu ginnaaw. Comme nag mënatu cee dellu ginnaaw, même considéré leen sax que loi interprétative bu Amadou Ba amatul, nañ ko tegee ne, mais Conseil constitutionnel ñoom opposition bi jox nañ ko occasion mu leeral pour que juridiction yi kenn du mën a wax ni ñin rey bokk na ci wala bokk ci. Leeral na ko. Les conseil constitutionnel nee na moom waxul waxu loi interprétative, wax na la ca lam jàpp ni moo ca waroo ak constitution, wax na ko, leer na ko, tege na ko nee. Mais même bu ne woon lépp daa baaxul ba mu sànni ko fële, du tee fa way tappale yi sama gars yi jéem. Maanaam même bu loi bi baaxul woon bañ jël ko ni léegi loi Amadou Ba bi léegi lépp dara baaxu ci, effectivement loi bi nañ ko tege nee, moom kenn dootu ko mën a promulguer, d'accord. Léegi nañ ko tege nee wala dañ koy promulguer de façon partielle, dañ cay dindi la ca baaxul, ñu ne léegi la ca des nañ ko. Loolu lépp ñun intéressé wuñu. Xam lu ñu intéressé mooy loi bi nañ ko jël sax tege nee, bu ko kenn promulguer. Waaye Conseil constitutionnel nee na loi boobu moom li nga xam ne baaxu ci wax na ko, waaye li mu bëgg a leeral Sénégalais yi moom Conseil constitutionnel mooy li nga xam dara du ko soppi, dara du ko dindi, amul benn diir buñ ko àppal, mooy képp ku fi rey Sénégal wala nga bokk ca ña rey wala nga bokk ci ña diggée ni dem leen rey, nga xam ne yaa yore woon dogal yi naan say nit dem leen rey, ñooñ ñëpp mën nañ leen a àtte, parce que loolu mooy li nekk ci constitution bu Sénégal, sukkandiku ci li nga xam ne moom la Sénégal déggoo ak waa bitim réew. Wax ji ferankolaayu na. Kon ça veut dire quoi? Mooy léegi ñaari mbir day am. Procureur yi mën nañoo autosaisir. Lan mooy autosaisir? Mooy gis ni léegi comme leer na, Conseil constitutionnel leeral na, parce que lii bu amul woon moo tax Amadou Ba numéro 2 war nañ koo féliciter. Pourquoi ñu war koo féliciter? Mooy moom bu dugal woon proposition de loi bi, ñu bàyyi noonu rek, ñu dem commencer topp, parce que am na ñu doon wax loolu à l'époque ni non, loi interprétative bi jaru ko, nañ dem directement rek, ñi bëgg a porter plainte plainte, procureur yi war a autosaisir sur les différents faits. Mais pour bañoon ñu commencer toppaate yi ba pare ñu ne non non, mun ñoo topp kenn parce que loi d'amnistie bi couvrir na lépp, parce que loolu la Aïssata Tall Sall waxoon à l'époque à l'Assemblée nationale bañ koy voté, ñoom seen loi d'amnistie bi nii lépp la, lépp lañ ci boole. Waa léegi comme dañ doon bañ jiixi jaaxa am, Pastef li mu ci jublu woon rek mooy ñu xam ndax ñen rey dañuy bokk ci loi bi wala duñ ci bokk. Ñu dem assemblée ni leen nañ voté ni ku rey nit dan mën nañ laa topp. Waa léegi nag ñoom ñu ne d'accorduñ ci, dem nañ Conseil constitutionnel leen non, effectivement loolu Pastef wax ni ku rey nit wala nga bunduxataal nit wala nga attenter à la dignité humaine, loolu amul benn loi d'amnistie bu ko mën a empêcher.
Ñu topp la. Waaw, kon kay léegi kon la Pastef bëggoon ba tax muy def loi d'interprétation boobu, mais Conseil constitutionnel dëggal na ko. Loolu mooy dëgg, c'est-à-dire loolu mooy la conséquence logique, c'est-à-dire que yow sàkku nga ko, mu ne la wëy naam, sa alinéa boobu am na jafe-jafe par rapport ak constitution bi, waaye argument yi ngay avancé yow dara denc ci. Loolu la Conseil constitutionnel wax. Dañu leen argument yi ngeen avancé woon ne ku rey mën nañ koo topp, effectivement mën nañ koo topp, te ñëpp d'accord nañ ne rey am na, parce que rey nañ fi lu ëpp 80 personnes fii Sénégal ci diggante 2021 ak 2024 yoo xam ne kenn leeralu ko. Léegi nag Conseil constitutionnel mi ngi àdduna nag ne léegi leeral mën na cee am, amul benn problème, parce que Sénégal daf koy tere ci constitution. Kon même boo defee ab loi d'amnistie, loi d'amnistie bi mënta yóbbaale ñi rey ak ñi reylu. Te foofu dama ciy leeral, parce que des fois may dégg ñu naan loi bi liñ ci jublu woon mooy topp ay nit ñoo xam ni ay forces de l'ordre lañ et cetera. Mais la loi portée générale la am, waxul kii wala kee. Loolu kay mooy ñiy wax loolu kay ñooy jiiñ force de l'ordre yi, waaye fii réew mi kenn mënta rëcc ci loi bi ak koo mën a doon, ngay président de la République, ngay ministre de l'Intérieur, ngay ministre de la Justice, ngay ab gendarme, ngay ab policier, ngay ab jàngalekat, ngay leneen ak leneen, ku rey bakkan lañ wax, waxuñu leneen. Kon excluruñ kenn ci ñi nga xam dañoo rey ak ñi reylu, parce que buñ demee ci ay procès ca la ñuy xam ñi laala ci mbir mi. Ki rey bu dee am na ay vidéo yi firnde ne moo rey, te am na ay vidéo ñëpp gis leen, am ci ñoo xam sax dañoo sol seen numéro 9, am ñoo xam ne ay armes lañ yore, ay caméra surveillance jël leen mu leer nañ, nga xam déposé nañ ko ci àdduna bi yëpp, ñëpp gis ne Sénégal dañ doon torturer, nguur gi fi nekkoon dañoo nekk di torturer seen peuple yi. Mais léegi donc loolu comme ay firnde am na ci, mais bu ñu demee tribunal, juge bi loolu la jël teg ci table ji. Maintenant nag ñan woo te xàmmee leen, am ñoo xam sax am na ay tur yun avancé, mais ñooñu bu ñu leen woowee ci procès yi nga am, ci procès bi nar a am, man jàpp naa ne dañu war a def benn jonction mu nekk benn procès. Bu plainte yi bëree, juge bi man li ma gëm mooy lépp lay boole def ko benn procès, jarul ñuy def ay procès séparé, mën nañ koo def ngandam procès boo xam ne ñëpp ñi nga xam jàpp nañ ne dañ cee nekk ay victimes. Bu ñu déposé ay 10, 11, 15, 20 plaintes, ñi nga xam dañoo dee moom, man jàpp naa ne procureur yi ñoom ñoo war a def autosaisine, parce que am ñoom dañoo dee. Ki dee mënta def plainte. Bu fekkente ne ay mbokkam defuñu plainte te nekk ay Sénégalais ñu gis ni dee nañ, mais dee yooyu ñu leeral ko, parce que xam nañ tur yi ñi dee au moins, mais leen xam mooy kan moo leen rey ci ay xeexoo yi fi am. Kooku mën naa am autosaisine des procureurs. Bu ñu defee autosaisine bi, ñu ubbi ci enquête, commencé interpeller ñi nga xam ñoom lañ jàpp ne ñoom ñoo yoroon sécurité bi. Parce que tey jii bu fekkee ne dafa am benn contingent boo xam ni de gendarme wala de policier yoo xam ni dañ leen a dugal ci ab fourgonnette, ñu yóbbu leen ni leen dem leen def maintien de l'ordre, mais maintien de l'ordre kenn rey loowu la. Ku dem maintien de l'ordre boo fa tiiree ab balu fetal nga rey nit, buñ dee def enquête dañ lay woo, mais lu tax duñ la woo? Mais fii université biñ fi reyee l'étudiant Bassirou Kébé suma jubul, mais dañoo dem tëj ci ay policiers yoo xam ne ñoom lañ wax ne ñoom lañ jiiñ ni ñoom ñoo ko rey. Voilà, bi ñu àttee ba xam ni ñoom lañ jàpp ne ñoom ñoo ko rey, mais dañ leen a tëj. Mais pourtant dañ nekkoon maintien de l'ordre, parce que encore une fois boo nekkee maintien de l'ordre, chef bu la mën a reyloo nga rey, tu es responsable de tes actes, parce que on n'exécute pas un ordre manifestement illégal. Loolu ñoom ñëpp bu ñu leen dee former dañ leen koy wax ni leen sa chef mën na laa def loo nga def, mais lim lay def, si l'ordre est manifestement illégal, tu n'es pas tenu de l'exécuter. Donc quand on exécute un ordre manifestement illégal, da ngay tomber ci koo xam ni dafa jalgati, te ku jalgati dañ lay àtte. Kan nga nekk policier, nga nekk gendarme, nga nekk ministre de l'Intérieur, nga nekk président de la République, ku ci def loo war te def, nga dem def loo xam dañ koy tere, dañ lay woo àtte la. Kon foofu amul ay distinction de kii wala kee. Ñi koy wax noonu yëpp ay waxu ruube la ñuy wax. Donc bu dee am na ay policiers yi ci bokk, man xaw ma, mais su enquête bi wone wala preuve yi ñu teg ci table ji, les preuves matérielles Wane ni am na ay gendarme wala ay policiers yu taxaw diir ay Sénégalais yu doon manifester de façon pacifique, ñu tiire leen ay bal, rey leen. Ñooñu ko def dañuy nekk ci ñi bokk ci lii Conseil constitutionnel wax ne dañ leen a war a àtte. Kon nag amul kenn kuñ fii, parce que maintien de l'ordre boolewuñ ci ngay tiire ci ay bal ci nit mu dee. Mais diir nit yore sa fetal, fetal ko mu dee, ñu ne non non, parce que policier nga wala gendarme, kenn war laa woo. Tax ba duñ la woo? Mais dañ lay woo. Mais bu fekkente ne amu ca, amu ca, man xaw ma ndax am na ca am amu ca. Loolu buñ demee ci procès bi nga xam ne mënta ñàkk, ca la ñuy xamee ko def ak ku deful. Mais man jàpp naa ni wax dëgg Yàlla lii Conseil constitutionnel def, loolu ñëpp war a rafetlu la. Te li ma ciy rafetlu beneen mooy wanewaat encore une fois que nguuru président Bassirou Diomaye Faye nootul justice bi. Parce que loolu jàngat bu am solo la ci mbir mi, ci jàngat yi. Parce que man jàpp naa ni wax dëgg Yàlla loolu la ñu war a njëkk a célébrer. Li ñu war a njëkk a célébrer ñun Sénégal mooy l'indépendance de la justice bi ñu gis ci nguuru président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. D'abord ngeen gis premier ministre taxaw di kaas parce que gis na ni justice bi doxee neexu ko. Loolu kenn mës ta dégg Macky Sall ci nguuram mu kaas ko, parce que li mu bëgg la moo doon am. Kenn mës ta gis ci nguuru Abdou Diouf, Abdou Diouf taxaw di ko kaas, di kaas naan magistrat yi décision yi jël ànduma ci. Kenn mës a gis Abdou Diouf def ko, wala ay premier ministre Abdou Diouf def ko. Kenn mës a gis Ablaye Wade taxaw di kaas naan justice bi ni muy jëlee décision yi, ku deful la mu waroon def dana wuti pexe ba jëlee la fa. Mais ñun gis nañ premier ministre taxaw gis ni décision yi jël favorable ko, donc neexu ko, mooy gis na ni jafe-jafe am na. Kon bu fekkonte ne moom moo koy contrôler, kon loolu ko neexul da koy dindi wala mu teg fa ko defal li mu bëgg. Président de la République aussi gis ngeen ni dem na sax bay ñaax peuple bi ni jël leen seen responsabilité, parce que la justice étant rendue au nom du peuple, na peuple bi jël responsabilité pour contraindre la justice à aller dans le sens bi peuple bi bëgg. Kon ça veut dire que président boobu contrôlé wul la justice. Décision bii tamit wane na ni wax dëgg Yàlla am nañ une justice boo xam ne si de plus en plus ñi ngi gën a am doole, di gën a demal seen bopp, di jël seeni décision ci seen intime conviction. Loolu nag wax dëgg Yàlla wane na ni jub jubal jubanti bi mi nga nekk en marche et que réew mi soppeeku na. Réew mi soppeeku na de. Bu ñu demee ba Conseil constitutionnel mën a jël décision bi ci début de mandat, parce que dégg naa ñuy comparer Macky Sall bi Conseil constitutionnel di jël décision bi ko concerné, c'était en fin de mandat. Et si on rappelle, le président du Conseil constitutionnel la mu waxoon mooy Macky Sall amoon na droit def troisième mandat. Kon alors que peuple dañoo gëmoon ne amul droit def troisième mandat, et la constitution était claire, parce que la constitution disait: nul ne peut exercer plus de deux mandats consécutifs. Maanaam kenn mënta am lu ëpp ñaari ay yu tegaloo, te Macky Sall mataloon na ñaari ay ba pare.